Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamda lillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Kon tey dañuy ñëw ci suñ juróom benneelu bind ci téere bi di Muxtasaru Xalil. Fi ñu war a tàmbalee tey muy wa wajaba istibraun bistibraaqi axbasay, mooy bunt bi nga xam ne day jàngale teggiini faj xaajo, xaajatul insaan. Keroog ñu ngi taxawee woon ci tere gi ñuy tere kii nekk ci xaajatul insaan di jublu penku wala mu wan ko gannaaw. Waaye bala ñoo tàmbale ñu leeral ne keroog suñ bind bi paase nii bi ñuy leeral lan mooy istinjaa, dañoo juumoon foofu. Istinjaa moom mooy lañ waxoon, mooy tàncu dañal sobe mutlaqan ak loo ko mën a dañalee nag, fexe ba set ci sobe si rek. Waaye lañ doon bëgg wax mooy istijmaar. Ñaareel bi mooy istijmaar, moom lañ ñu daa firee dawandiku, mooy wut fompukaay lu mel ne aw doj wala aw lu mel ne ab bant wala ab mors, fompee ko sobe. Loolu la ñu tuddee istijmaar. Ñun istibra la ñu waxoon keroog, waaye loolu mooy istijmaar. Istibra nag moom la ñuy bëgg a jàng nii. Istibra mooy laablo, maanaam kii tuur ndox ba noppi mu bañ a yàkkamti, bay ba la war a génn lépp génn ba set, mu door a raxas awram. Kii dem wanag it kazalika. Loolu la wax ne wa wajaba war na istibraun laablu ginnaaw xaajatul insaan, war na ci jullit bi mu istibra. Nga ne ko luy istibra? Mu ne bistibraaxi axbasayhi, ci sàkkoo feexal jeexal ñaari génnuwaayu sobeem, yaani al bawl wal xaayit. Lu ci génn rek na bàyyi ba mu génn ba jeex ba set, mu door koo raxas, wala bu dee lu muy fomp mu door a fomp sobe. Loolu moo tudd istibra. Nit mën naa yàkkamti tuur ndox fekk am na luy toq di génn pareegul, mu raxas xawraam dem, fekk sobe saa ngay génn ci moom, muy julliwaaleeg moom, julleem di yàqu. Loolu lu mat a wattandiku la. Moo tax mu ne wa wajab war na istibraawun laablu bistibraaqi axbasa yi, ci sàkkoo feexal wala sàkkoo jeexal ñaari génn waayu sobeem, maa salti zakarin ànd ak rat sakra wa natrin ak mooñ sakra. Waaw, bu dee góor la, bu tuuree ndox ba noppi na ratt sakram, xaw koo bës ba tuur ndox ma génn ba set, mu door koo raxas. Asaltu wan natru bu dee góor moom lañ ko digal. Waaye nag bu mu ci ñaar yooyu, ñaar yi na ko def ci anam goo xam ne xafaa woyof nañ ñoom ñaar. Waxuñ muy ratt bu baax wala muy bës sakram bu baax, ndax loolu da koy indil jàngoro, day waral sidit yi tee sakram néew doole ba salas da koy dal, dootul mën a téye am tuur ndoxam. Kon na ko def ci anam goo xam ne xafiif gu woyof la. Mu ne wa nudi ba sopp nañ jamu maa in boole ndox wa xajarin ak doj. Sopp nañ ci istinjaa, ci dañal sobe, mu wut aw doj wala bant fomp sobe sa ba noppi, door a jël ndox raxas fa sobe si doon génne. Boolante ñaar yëpp, boolante ñaar yëpp. Wa nudi ba sopp nañ jamu maa in wa xajar, boole ndox ak doj, muy fomp ak raxas. Maa la njëkk tudd, waaye xajar mooy jiitu, day njëkk jël doj fomp ba noppi door raxas. Bu fekkee ñaar yooyu nag jàppandiwuñ, la ca topp summa maawun, mu bàyyi doj te jël ndox, na jël ndox, summa maawun topp ndox, mu raxasee ko ak ndox mu set. Bu ndox jàppandiwul mu door a wut fompukaay, ñetti xeer wala juróom, juróom-ñaar nañ ko waxewoon, wala ab sagar wala ay bant Lépp lu mën a setal rek daañ ci ñëwaat, mën naa fomp sobe mu set, mu dem julli ginnaaw bu la jàppee wala mu sangu te julleem day wér. Kon jamu maayin wa xajar lañ bëggoon, bu jàppandiwul suma maawun topp ndox rek. Am na sobe yoo xam ne kenn du ko fomp, ndox rek ko mën a setal. Ci yooyu lay bëgg a ñëw, mu ne wa ta'ayyana ràññeeku na moom ndox mii ma tudd léegi fii man yi, man yu bu génnee ndox moo ko mën a raxas mu set. Kon kii man yu génn ci moom mu bëgg a julli am ngànt ci jàpp wala mu am ngànt ci sangu it, na xam ne jëmmi man yi fa mu doon génnee ndox rek moo ko mën a setal. Kon wa ta'ayyana ràññeeku na moom ndox fii man yin ci man yu benn, wa xaydin naka noonu damul xayd dereti mbërëg, wa nifaasin ak dereti nifaas muy deret ji génn ci jigéen bu amee doom, yooyu it ndox rek moo ko mën a setal. Ki amee damul xaydi wala damul nifaas wala ku man yu génn ci moom te ba muy génn ànd ak lazza mu'tada, muy bànneex bi ñu baaxoo, bànneex bi dox diggante góor ak jigéen, xam nga kooku sangoo ko war. Waaye bu amee ngànt, masalan daa wéradi wala amul ndox mum sangoo, day tiim julli, ànd ak balaa julli na wut ndox raxas deret ja wala raxas mànn yu ma, parce que ndox rek moo ko mën a setal. Bu amul ndox mut la xam nag lu mu raxasee deret ji wala sobe si, day julleeg moom, day julleeg noonu comme ku lott ci taxaaratul xabas, da ngay julliwaale sobe sa, looloo fa sës, waaye fomp moom mënu koo setal. Wa bawli imraatin ak tuur ndoxu jigéen, jigéen bu tuuree ndox fomp mënu koo setal, ndox rek, wut ndox raxas mu set rek. Wa muntashirin ak sobe su tasaaroo an maxrajin walis génnuwaay kasiran lu bari, loolu góor ak jigéen a ci yem, képp ku génnee sobe mu génn ci anam goo xam ne daa tasaaroo taqal lu bari ci yaramam, loola it fomp mënu ca dara, ndox rek, ndox rek. Moom la Ibnu Ashir waxoon ca al murshidul mu'in, laama kasiran intashar wa jaaza listijmaaru min bawli zakar, min bawli zakar, kon bawli mraa génn na ka xaitin laama kasiran intashar. Wa muntashirin mi ngi noonu, maanaam ay dem wanag yu génn tasaaroo an maxrajin walis génn waaye ba kasiran lu bari, ndox rek. Wa madyin, madyu bu génnee moom it ndox rek, ndox rek moo ko mën a setal. Man madyu nag buy génn dañuy xool lu ko tax a génn, bu génnee bi laddatin mu'tada, bi laddatin mu'tada, ndox rek moo koy mën a raxas. Bal madyu bu génnee doo yem sax ci raxas fam taq fu mu taqul, waaye sàkkar si lépp ngay boole raxas. Dana ci ñëw léegi. Kon madyu moom it bokk na ci yi nga xam ne ndox rek. Bi xasli zakarihi ànd ak raxas sàkkaraam kullihi léppi sàkkara sa. Waaw, ku xam nga ku tuur ndox moom bu raxasoon sàkkaraam fa taq ca saw ma rek doy na. Amma mas yu moom day boole sàkkaram yépp min aslihi ila kamratihi, lépp lay boole raxas, amul fu mu taq fu mu taqul, lépp lay raxas bi xasli zakarihi kulli. Am na sax ñu ne bala koo raxas na ko yéene, raxas mas yu day laaj yéene. Am na ñu ne déet jarul yéene, moo tax mu indi wuute bi. Fa fi niyati nekk na ci warug yéene ci raxas mas yu wala yéene ca nekkul lu war, xawlaani ñaari waxañ ci. Waaw, ku raxas mas yu te yéenewul daal di dem jàpp julli, ndax bu jullee julleem dana wér wala julli ga du wér, ndax ba muy raxas mas yu ba yéenewul woon. Mooy wa butlaani salaati taarikiha ak yàq julleeg aji baxi yéene. Ku bàyyi yéene ca raxas mas yu bu fekkee julli ndax julleem day yàqu wala du yàqu, xawlaani. Aw taariki kullihi wala aji bay raxas léppi sàkkara ci génnug mas yu. Wax nañ léegi bu mas yu génnee day raxas sàkkaram yépp. Bu fekkee nag raxasul lépp, la taq dong la raxas bàyyi, wala genn wàll la raxas bàyyi, la ci des raxasu ko, ndax bu jullee julleem dana wér wala du wér, xawlaani.
Kon ñetti masala yu noonu bu ci nekk xawlaani. Lii nag yaakaar naa al axwat li gën a léemtu daal mooy li gën a wóor mooy di yéene rek ndax génn ci wuute yëpp. Mas bi daal boo ko koy raxas mu boole ci yéene, boo ko defee mu génn ci wuute yëpp. Ñaareel na raxas xawraam yëpp, génn ci wuute yëpp, mën a jaamu Yàlla ci xel mu dal. Wala yustanja deful tàncu. Am ñuy jàng wala yastanji bil binaay lil faa'il wala wala yustanja bil binaay lil maf'ul. Deful tàncu min reexin ci ngelawal. Ngelawal mooy lii yàq njàpp te du sobe. Xam nga jëmmi ngelawal du sobe. Bu doon sobe la dañ naan ku ko génnee na laabu, na raxas fa mu génnee, waaye du sobe. Moo tax wala yustanja deful tàncu min reexin. Loolu di génn ngelawal tax bu la taxee tàncu loolu ak ëppal la, ak jéggi dayo la ci diine, kenn santaaniwu ko. Wala yustanja min reex. Wajaaza dagan na moom istinjaaw dañal sobe. Istinjaa waxoon nañ ko, tàncu lañ ko mag la ko mag ñi daa firee mooy dañal sobe. Yaa xam ndox nga ko raxasee wala danga koo fomp wala noo fexe ba dañal ko rek. Wajaaza dagan na bi yaabisin ci lu wow. Li muy wax nag du ndox, maanaam fomp moo fa nekk, da ngaa bëgg a fomp sobe si, la nga koy fompee lu wow lay doon, waaye lu tooy boo ko bëggee fomp sobe da nga koy gën a taqal, gën koo tasaare. Wajaaza bi yaabisin taahirin lu laab, lu laab la ñuy fompee sobe. Sobe mënta raxas sobe. Kenn du taq am tuur ndox masalan jël deret di ko raxase, wala ku sobe taq ci yaramam mu jël ay dem wanag yu wow bëgg koo fompe, sobe du dañal sobe. Kon bi yaabisin taahirin munqin, munqin lu mën a setal, waaye loo xam ne bu ko fompee ci yaram day gën a taqal yaram wala day gën a tasaar sobe sax, ba tey kenn du ko fompee sobe. Munqin lu mën a setal, waxuñu lu rattax luy gën a taqal. Xayri mu'zin loolu du aji lor, lu am ñaw ka kenn sant ko mu di ko fompee sobe di gaañ boppam. Bant bu am ay dëkk wala lépp lu ñaw luy gaañe luy lore rek bu mu ko fompee sobe. Wala muxtaramin du càggee lu ñu wormaal. Lépp loo xam ne dañ koo wormaal kenn du ko fompee sobe. Bokk na ci lu ñuy wormaal nag lu ñuy lekk, al mat'um mutlaqan, lépp lu ñuy lekk, masalan aw mburu kenn du ko jël di ko fompee sobe, wala laneen lu ñuy lekk lu mu doon rek. Bokk na ci yi ñu wormaal it lu ñuy bind, am mbind, mbind ci boppam la ñu wormaal, doonte mbindum tubaab la wala beneen làgg la, jëmmi bind, këyit gu am bind, sagar yu am bind, kenn du ko fompee sobe. Naka noonu al-zahab wal fidda, wurus ak xaalis yooyu kenn du ko fompee sobe. Kon xayri musin bu mu doon luy lore, wala muxtaramin bu mu doon lu ñu wormaal. Masala yi ci topp nag daanaka jarutoon ko, déggee nañ ko ci li passé, waaye ngir gën a leeral mu ne laa mubtalin, waxuma lu tooy. Mubtal mooy lu tooy. Ba muy commencé rek dafa wax wajaaza bi yaabisin, kon boobu la génnee mubtal lu tooy, lu tooy kenn du ko fompe sobe. Wa najisin, wa najisin lu sobewu, wajaaza bi yaabisin taahirin, taahirin génne woon na lii mu wax ni muy wa najisin, sobe du dañal morom ka. Wa am la sa lu ratax, waxoon na munqin lu mën a setal, kon am la sa lu ratax mënta dañal sobe. Waxoon na xayri mu'zin loolu du aji lor, kon wa muhaddad lu ñu ñawal, lu ñaw, lu am ñaw ka mën koo gaañ du dañal sobe. Waxoon na wala muxtaramin bu mu doon lu ñu warmaal, kon wa muxtaram lu ñu warmaal it kenn du ko fompe sobe, dañ koy tere. Wa muxtaramin mooy lan? Mu ne min minuk tafsir la, min mat'umin, mel ni lu ñuy lekk, lu ñuy lekk mutlaqan. Mat'um mooy lu ñuy lekk, ismu maf'ul la ci at-ta'am. Wa maktub ak lu ñu bind, waxuma sax alquran wala mbindum arab, waaye lu ñu bind, jëmmi bind ci boppam la ñu warmaal, mutlaqan kenn du ko fompee sobe. Moo tax mu ne wa muxtaramin, kon bu mu doon lu ñu warmaal, min mat'umin moo xam lu ñuy lekk, wa maktubin ak lu ñu bind, mbindum lu mën di doon, wa zahabin ak wurus ci yu ñu warmaal la bokk, Wa fiddatin ak xaalis. Dahab mooy or, fidda mooy xaalis. Bu ñu waxee wurus, baat bu yaatu la, xeeti wurus yi bari na, waaye xeeti wurus yëpp nag dañuy dugaale ci masala bi, dañ leen warmaal, kenn du ko fompee sobe. Wa jidaarin ab miir, ab miir kenn du fomp sobe ci ab miir, miiru boppam, miir bu moom, loolu dañ koy tere. Waaye miiru jàmbur dem di fa def sobe moom comme xaraam, tooñ la, loolu moom ci buntab tooñ lay dugg. Kon miir boo xam ne yaa ko moom sax de dañuy bañ, dañuy tere nga fomp fa sobe. Wa azmin ab yax, jël ab yax, yaxu fas wa deewoon wala mbaam ma wala yaxu lu mu mën di doon rek di ko fompee sobe, loolu it dañ koy tere. Wa azmin ab yax. Wa rawsin ak ay neefaray daaba, rawsu mooy dem wane gi fas yeeg mbaam yeeg barkele yi, yooyu it yax bi donte yax bu laab la, wala rawsu bi dem wanagu xar la wala bëy bu dul jàllaa la, dem wanagam ya laab na, yooyu du tee dañuy bañ ku ko fompee sobe. Waaw, parce que yax yi dañuy wax ne jinne yi seen daaba yi ñu war yax lay dundee. Jëmmi rawsu muy neefare fas yeeg nangami yooyu jinne yi seen bopp dañ koy dundee, moo tax yooyu kenn du ko fompee sobe. Waaw, ku dëgër bopp nag fompee sobe benn ci yi mu wax, lu tooy wala lu sobe, sobe la jël fompee ko morom ka, wala lu rattax wala lu ñaw lu ko mën a gaañ, wala lu ñu wormaal lu ñuy lekk wala lu ñu bind wala wurus xaalis wala ab miir wala ab yàq. Fa in an xat buñ setalee yii muy tere yépp lu ca mën a setal waa ji fompee ko sobe ba mu set aj saa doy na, def na luñ ko tere woon waaye teewul sobe sa moom dañ na rek dañ na. Fa in an xat buñ setalee aj saa doy nañ. Kaliyadi comme loxo koo xam ne dafa fompee sobe ak loxoom, loxoom la fompee sobe si ba mu set, loxo bi mën naa setal set na ba tey doy na. Wa duuna salaas ak lu yées ñetti doj, kuy jëfandikoo ay doj ñett lañ waxoon wala juróom, juróom-ñaar, lim yu tool yooyu te bañ a weesu juróom-ñaar, loolu lañ ci soppoon. Waaye bu dee benn doj la lépp set wala ñaari doj la lépp set ba tey baax na, doy na. Kon wa duuna salaas lu yées ñett it bu setalee doy na. Buntu boobu jeex, bi ci topp muy nawaqidul wudu, yii firi njàpp. Mu ne faslun li ab dog la, nuqida firéef na al wudu jàpp bi xadasin ci toj. Yii firi njàpp bi ci njëkk mooy alxadas, mooy tojle. Waaw, da ngay njëkk xam ne yii firi njàpp ñetti xaaj la, muy ahdaas yoo xam ne dañuy toj njàpp, ahdaas jamu xadas mi, wala asbaab ak ay sabab yoo xam ne dañuy sabab toj njàpp, nga xam ne borom mën naa toj le te du ko yëg, daañ ci ñëw. Dañu ahdaasun wa asbaabun wa gayruhuma. Ñetteel ba mooy loo xam ne du ay ahdaas du ay asbaab, loolu mooy lu mel ni ashakku sikk sàkk wala arridda murtad, yooyu bokk na ci yi yàq njàpp te du sabab du xadas, daañ ci ñëw. Kon nuqidal wuduu bi xadas, nga ne ko waaw luy toj? Mu ne wa huwa alxaariju mooy lu génn, al mu'taadu tey lu baaxoo génn, min maxrajayhi, min maxrajayhi ca ñeenteelu bind ba, tukkee ci benn ci ñaari génnuwaay yi. Ñaari génnuwaay yi sobe yi xam nañ ko, buntu suuf ak buntu kanam. Lépp lu fa génn rek te doon lu fa baaxoo génn, ay dem wanag wala am saw, yooye mooy yàq njàpp. Kon ab daaxil luy dugg du firi njàpp. Waaw, koo xam ne ci misaal dugal na baaraamam ci biir buntu suufam, wala ab bant wala aw xeer wala lu mën doon lu dugg daal bokkut ci yàq njàpp. Xadas mooy alxaarij luy génn. Almuxtaat lu baaxoo génn it, lu génnoon ci ñaari buntu yooyu te doonut lu fa baaxoo génn ba tey du yàq njàpp. Ku toogoon aw sax ci misaal génne ci buntu suufam wala ci sakram, sax bokkut ci ya fa baaxoo génn, loola du yàq njàpp. Bu fa deret génnoon kazalika, deret moom sobe la war na ko raxas waaye bokkul ci yàq njàpp, wala aw doj wala yu ni mel, ndax xëyru muxtaat. Te mu génn fi sixati ci anamug wér, ci anamug wér. Waaye loo génn, lu génn kon te wéradee ko génnal, masalan ku amee salas, koo xam dafa am feebar fu mu toll rek sacrement yi toqal am saw, Saw mooma dañ ko koy jégal, bokkutu ci yàq njàppam, ndax day génn ngir sot, ngir feebar. Kon yi yàq njàpp awalan na doon luy génn, waxuñ luy dugg, te doon lu ñu miin, lu baaxoo génn ci buntukaay yooyu, ci génnuwaay yooyu. Ñetteel bi na doon loo xam ne lu génn la ci anamuk wér, du loo xam ne feebar ko génne. Moo tax mu dàq ne laa xasan, waxuma aw doj lu mel ne aw xeer bu génnoon ci buntu suuf wala ci tuurukaayu ndox, du yàqam njàpp ndax bokkul ci fa baaxoo génn. Wa duudun aw sax bu fa génnoon it du yàq njàpp. Mu ne walaw bi ballatin, doonte sax wa ànd naag tooy tooy, doonte tooy na, wala doj wa doonte tooy na, du yàq njàpp. Doonte doj wi wala sax wi taq na, loola du yàq njàpp. Waaye nag bu fekkee lam tooy indaale bëri na, moom daal ñaar la. Léeg-léeg kii koy génnee ba noppi, boo xëyee da nga naan waa ji dafa tuur ndox, tuur ndox mi indaale ay sax wala mu indaale ay doj, wala dafa dem wanag, dem wanag indaale ay sax wala ay doj. Waaw, loola moom lu yàq njàpp la. Waaye bu dee moom boo xoolee da nga naan kii doo sa xel du dem ci tuur na ndox wala dem na wanag, da nga naan génne na aw sax, donte sax wi taqaale na dara wala génne na ay doj, loola bokkul ci yàq njàpp. Walaw bi balla. Nga bàyyi xel nag li law di junj ci téere bi. Kon ci mazhab bi am nañu wax ne sax woowu wala doj woowu wala leneen lu génn lu baaxut a génn foofu, bu indaalee ay tooy tooy day yàq njàpp. Kon mi ngi noonu. Bi xadasin mu ataf ca wa bi salasin nuqidal wuduu bi xadas, leeral na lan mooy xadas. Mu ne wa bi salasin, ak salas faaraqa boo xam ne tàqalikoo na ak borom. Salas mooy toj moo xam ne daa taqoog nit ki. Buñ ko waxee rek xel yi day dem ci tuur ndox, ñu bari sax lañ koy misaalee, waaye du moom rek. Mboolem yi toj njàpp, dem wanag wala ngelawal wala génnee màndiyu, génnee masiw, tuur ndox, lépp loo xam ne nit ki daa am feebaram jamono ju ne loolaa ngay génn ci moom, loola jéggal nañ ko, yàqul njàppam. Waaye bu dee nag du jamono yëpp, moo tax mu ne faaraq, tàqalikoo naag moom aksar li ëpp ci jamono. Kon am na salas gaa, waaye nag salas bi moom boo xaajee bés bi ci digg bi, li muy ñàkk génn moo ëpp, loola day yàq njàpp. Bu dee day génn genn wàllu bis bi yëpp wala lu ëpp genn wàllu bis bi, jéggal nañ la ko. Waaw, bu ñu xool jamono ji muy génn bëri na li ëpp jamono wala gën gaa néew. Am na ñu ne waxtu julli la ñu xool. Bu ñu waxee waxtu julli moo tàmbalee bu zawal jotee, nga xam julli tisbaar jot na ba jant di fenk, diggante boobu yëpp ay waxtu julli, ay muxtaar ak daruri la. Saa bu zawal jotee ba jant soo ba guddi ba bët set jant di fenkaat, diggante yooyu yëpp waxtu julli la. Am na ñu ne diggante boobu la ñuy xool, bu fekkee salas bi lim lay ñëwal mat na genn wàllu waxtu woowu wala ëpp na ko, jéggal nañ la ko, bu ko yéesee nag day yàq njàpp, mooy wabi salasin faaraxa aksar. Am na ñu ne déedéet, duñ xool waxtu yu julli, waaye bés bi 24 heures yëpp la ñuy xool. Bu fekkee salas lim lay ñëwal mat na 12 heures de temps daal, 12 waxtu ci bés bi, kon genn wàllu bés bi mi ngi lay dikkal, jéggal nañ la ko, rawat na bu ko ëppee. Bu ko yéesee nag day yàq njàpp. Bu ko yéesee mooy lii, mooy wabi salasin faaraxa aksar, day tàqale ko moom li ëpp ci jamono. Ka salasi masiyin, ni ki salasu masiyu, koo xam ne salasam moom masiyu la. Masiyu mooy day yëg bànneex ba am ndox mu ratax muy génn ci awraam, te xadara am na kàttan ci dindi ko, bu ko neexoon masiyu gi, salasu masiyu gi dañ ci moom. Moo ngi noonu, xadara am na kàttan ala rafin yi ci ak yëkkatee, mooy ci jëlee ko fa dindi ko, mën naa faju ji, moom moo fajuwul. Salasu masiyu boobu ak lu mu bëri bëri rek, comme mën na koo faji mu wér, defu ko, day yàq njàppam. Wala la tax salas bi génn ci moom mooy dafa aajoo sëy, dafa aajoo takk soxna te mën a takk wala mën a ami jaam bu jigéen bu mu sëyal ba noppi defu ko, loola it duñ ko ci jégal dara. Salas boobu lu mu bëri bëri day yàq njàppam, ndax mën na koo dindi te dindiwu ko. Mu des kon salasu mas yi boo xam ne moom borom lott na ci dindi ko, bu dee lu ñuy faj la, faju na wérul, wala soxnaa koy dindi mënta am soxna, wala am na soxna ba noppi waaye teewul salas baa ngi ñëw ci moom, kon loolu mënu koo dindi. Bu boobaa mook salas yëpp a yem, bu taqoog moom li gën a bëri ci jamono rek wala genn wàllu jamono ji dañ ko koy jégal. Wa nudi ba sopp nañ. Waaw, léegi kon salas a ngi noonu, ci du saw rek waaye ci xeeti toj njàpp yëpp lay amee.
Waaye salas ñetti xaaj la, muy salas soo xam ne bariwul, lim koy ñëwul matul genn wàllu bés bi wala genn wàllu waxtu yu julli yi ci waxi ñenn ñi. Loola moom moo yeneen yi toj njàpp yam day yàq njàpp. Bu dee salas boo xam ne da koy ñëwal ci mbooleem jamono yi, moom 24 sur 24 jamono ju ne rek salas waa ngi génn, mbir maa ngi génn ci moom, kooka jéggal nañ ko ko. Saa bu julli jotee rek bu deful yeneen yuy yàq njàpp mën naa dem julli. Waaw, bu dee koo xam ne nag moom salas bi ñëwalut ko ci mbooleem jamono yi, waaye li ëpp ci jamono ji wala genn wàllu jamono da koy ñëwal, nga xam ne jéggal nañ ko ko, teewul sopp nañ balaa julli benn julli mu yeesal njàpp, jàpp njàpp lu bees. Loolu lay bëgg a wax ni wanu di ba sopp nañ jàpp in laazama bu dee salas ba daa taqoog moom aksara li gën a bëri ci jamono. Waaw, loolu bu waa jéggal nañ ko, yàqutul njàppam, waaye sopp nañ ci moom julli gu ne mu jàppal ko njàpp lu bees. Loolu mooy in laazama aksar. Waaye bu fekkoon da laazama taqoo naag moom fii kulli zaman moom lii sax soppatuñ ko moom, kon bu julli jotee rek te deful la ne lu yàq njàpp mën naa dem julli. Laa in shaqa, waxuma bu tiisee, bu fekkee julli gu ne mu jàpp njàpp lu bees day métti ci moom ngir xëy na day jënd ndox ma te daa xaw a cher, wala daa nekk jamono sedd njàpp ma day métti ci moom, loolu tax na ba tey soppatuñ ci moom muy jàpp njàpp lu bees ci julli yëpp. Wa fi i'tibaaril mulazamati, nekk na ci xalam taqoo gi, bu ñuy xool kii salas bi taqoo na ak moom li gën a bëri ci jamono wala la gën a néew ci jamono, ndax dañuy xool fii waxtu salaati, waxtu yu julli yi rek, te waxtu yu julli yi wax naa ko léegi moo tàmbalee zawal di dem ba jant so, continuer ba bët set ba jant bi fenkaat. Nga xam ne kon bu jant fenkee ba zawal di jot diggante boobu rek moo dul waxtu julli, maanaam benn julli farata amu fi waxtu. Waaye bu zawal xasee jot, boo génnee ci tisbaar yaa ngi ci tàkkusaan, boo génnee ci tàkkusaan yaa ngi ci timis, boo génnee ci timis yaa ngi ci gee, boo génnee ci gee yaa ngi ci suba ba jant bi fenkaat, yépp waxtu julli la. Ndax bu ñu xool taqoo gi fii waxtu salaat la, waxtu julli rek, aw wala mutlaqan bés bi yépp la ñuy xool taraddud. Kon xadas waxoon nañ ko mooy alxaarijul mu'taadu min maxrajayhi, mi ngi nii lu bàyyi ko ci benn ci ñaari génn waayam, ci buntu ginnaawam wala buntu kanamam. Aw wala lu génn, wala aw suqbatin wala ab bën bën taxtal maidati bu nekk ci suuf mbàqam, inin sadda ndeem sakk na ñoom ñaari génn waaya, maanaam koo xam dafa wér di ñaari génn waaye buntu suuf ak buntu gannaaw bi yëpp dañoo sakk, benn du ca génnee dara. Xëy na mu dem ca fajkat ñu defal ko benn bën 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 ci suuf mbàqam, ci lay tuuree ndox, ci lay demee wanag, bën bën booba moo taxaw taxawaayu ñaari génn waaye, lu fa génne it tey lu baaxoon a génnee fële, loolu day yàq njàpp. Bën bën bii nag bu fekkoon ne mi ngi fi am lu fay génn, waaye ñaari bën bën yële muy buntu suuf ak buntu kanam ba ñoom ña nga daan génne lañu, ña ngay génnee lañ daa génnee ba léegi, kon bën bën bii konteetul, lu fa mën di génne du yàq njàpp. Moo tax mu ne aw wala lu génn ci suqbatin bën bën boo xam ne taxtal maida mi ngi ci suuf, mi ngi ci ron mbàqam, inin sadda bu dee ñaari bën bën yee muy xubul ba ak dubur ba dañoo sakk. Kon mafhumu charte mi mooy buñ sakkul lu génn fii dara nekkut ci. Waaye nag wuute am na ci, am na ñu ne ah kay même buñ sakkul bën bën bi ci suuf mbàqam moom saa bu ci tuur ndox génnee wala ay dem woon ak day yàq njàpp. Ab wuute la. Mu ne wa illaa bu fekkee sakkuñ ñoom ñaar, ndax lii génn ci bën bën bi ci taxtal maida day yàq njàpp wala déet, fa qawlaani. Kon ahdaas yaa ngi noonu, ahdaas yaa ngi noonu, yii génn waxoon nañ ko, ay dem wanag lay doon wala tuur ndox wala masiyu wala manniyu wala ngelawal. Wa bi sababihi, wa bi sababihi nuqida al wuduu bi xadasin, mu atafoon ca wa bi salasin, ñetteel bi wa bi sababihi ak sababul xadas mooy yi sabab toj njàpp, yi sabab toj njàpp. Luy loolu mu ne waxuwa moom mooy zawalu aqlin, dañum xel. Waaw, koo xam ne daanu na ay rab wala kiris na daal am xelam dem na, wala daa xëm, wala daa mandi, wala am na lu ko dal lu mën di doon rek ba yóbbu am xelam. Imaam Malik wax na ne ku am sax xëmm muy yitte, xëmm mooy yitte ju rëy ju ñëw fees dal sa bopp war a saafaru léegi te lottu nga ca, jaaxal la lool ba yóbbu sam xel, nee na loolu day yàq njàpp.
Waaw, koo xam ne dafa am chatfu nag, koo xam ne masalan dañ koo waar ba ab xolam fees mu daanu tàggoog sagoom, loola moom jàngun woo ca tasuudu shubaan, qultu wa du chatxi lahu istisnaawu wa qaala malikun kada al igmaawu qultu wa du chatxi lahu istisnaawu. Imam Malik nee na xëm day yàq njàpp. Ñu wax ne bu fekkee koo xam dafa fengat ci ay leer Yàlla, mooy koo xam dafa daanu tàggoog sagoom, loola yàqul njàppam. Wa huwa moom sabab yi toj njàpp mooy zawalu aqlin wa in bi nawmin, doonte nelaw la. Ku nelaw nelaw yu diis am xelam nekkatu fi, yëgatul dara, loola day yàq njàppam. Wa in bi nawmin, doonte nelaw la saqu la yoo xam ne diis na, nelaw yu diis, nelaw moom baatub diis boo ko ca déggee rek day yàq njàpp, bu ca amul nag yàqul njàpp. Kon nelaw ñeenti xaaj la: nelaw yu yàgg te diis day yàq njàpp xawlan waaxida, nelaw yu gàtt te diis kazalika day yàq njàpp, nelaw yu yàgg te woyof nag sopp nañ ci borom mu jàppuwaat rek doonte yàqul njàpp. Nelaw yu gàtt te woyof moom dara nekkul ci mook bañ a nelaw yam. Diis mooy lan? Mooy nelaw, xam nga léeg-léeg nga nelaw nelaw yu woyof nga xam ne boo téye woon dara sax bu waddee nga yëg ne wadd na, ku dugg nga yëg ne am na ku dugg, ku génn nga yëg, loolu mooy nelaw yu woyof. Bu ko weesoo nag ba yëgatoo luy xew rek, loolu mooy nelaw yu diis. Kon walin bi nawmin saqula walaw xasura, doonte nelaw yu gàtt la waaye diis na day yàq njàpp. Law gi di junj wuute bi, am na ñooy nelaw yu gàtt te diis yàqul am njàpp. Laa waxuma nelaw yoo xam ne xaf fa woyof na, nelaw yu woyof moom yàqul am njàpp, waaye wa nudi ba sopp nañ jàpp in taala bu yàggee. Nelaw yu woyof yi comme daa yàgg sopp nañ ci borom mu jàpp yoon. Waaw, parce que kii nelaw njàppam mën naa toj te du yëg ne toj na. Walam sun ak laal, walam sun ak laal goo xam ne yaltadu dana bànneexu saaxibuhu boroom laal ga bihi ci laal ga aadatan ci aada. Laal goo xam ne ñu fay lamsu laal jigéen, waaye góor jàpp laal jigéen te jublu ci bànneex ak jigéen jàpp laal góor te jublu ci bànneex ñoo yem, yëpp day yàq njàpp. Kon walam sun laal rek, laal goo xam ne yaltadu dana bànneexu saaxibuhu boroom bihi ca laal ga aadatan ci aada. Waaw, lams moom masdar la, mooy laal, ki ko def mooy laamis, kim laal moom mooy malmuus, waaye laamis ak malmuus ba tey ñoo bokk àtte. Waaw, maanaam yow laaloo, da ngaa jàpp ñu laal la nga yëg bànneex ca laal ga, ba tey loolu day yàq njàpp. Kon laamis bi ak malmuus bi moom àtte bi benn la. Laal boo xam ne nag boroom war na caa amee bànneex aadatan ci aada, ci aada, waaye koo xam ne ci aada waroo mën a am ci moom bànneex, laal ko doonte jublu nga ca bànneex wala doonte am nga ko ca, am na ñu ne du yàq njàpp. Masalan ku laal xale buy nàmp feregul wala xale bu tuuti boo xam tollagul fu ñuy bànneexoo ci moom, doonte moo ci jublu woon bànneex wala am na ko ca, am na ñu ne du yàq njàpp. Wala ku laal maxramam, ku jàpp ba noppi laal way juróom bu jigéen wala doomam bu jigéen, magam bu jigéen, rakkam bu jigéen, bàjjanam, tantaam, ñooñu nga xam ne ay maxram lañ, mënta dencanteeg ñoom, warut mën a am ci ñoom bànneex. Bu leen laaloon jublu ca bànneex wala mu am ko ca it, laal booba du yàq njàpp, du yàq njàpp. Moo tax laal gi mu tënk ko ci yaltadu saaxibuhu bihi aada. Ak nu mu ko laalee nag, waaw, bu laalee ku mu war a am ci moom bànneex moom nu te laal ga ba tey da ngay xool ñeenti xaaj day ñëwaat foofu. Am na kuy laal bànneex la bëgg moo tax mu laal, kooka njàppam day yàqu, moo xam am na ko wala amu ko. Kii laal te jubluwutoon bànneex waaye ba mu ko laalee am na ca bànneex, loolu it njàppam day yàqu. Ñetteel ba nag mooy ki jublu bànneex te am ko, kooku moom it njàppam day yàqu. Mu des koo xam ne ba muy laal jublu ca bànneex te amu ko ca, loola moom dara nekkul ca, yàqul njàpp. Walaw li zufrin, doonte wex la laal, ki jàpp ba noppi laal weexu soxnaam jublu ca bànneex wala mu am ko ca, day yàq njàpp. Am na ci mazhab bi ñu ne yàqul njàpp nag, moo tax mu jëfandikoo baatu law bi. Aw sha'arin wala kawar, doonte kawar ga la laal jublu ca wala mu am ca bànneex, day yàq njàpp. Am na ñu ne laal gi ñaari lal yaram yi, ñaari yaram yi, muy yaramu kii laal ak muy laal dañuy jonjonte, waaye fekk am na lu dox seen diggante rek, donte ci kaw yére ba la laal, loola du yàq njàpp, même bu ci jubloon bànneex wala mu am ko ca.
Moo tax mu ne aw xaailin wala aji digale, am na lu dox diggante ñaari yaram yi, moo xam yére buñ sol la wala lu mën di doon rek, waaye jublu na ca bànneex wala am na ko ca, day yàq njàpp. Loolu mooy li gën a wóor. Xaayil bi bu dee lu woyof comme yére yum sol wala lu diis moo dox seen diggante it day yàq njàpp rek. Moo tax mu ne wa ubbi la déggeef na mu daw wana ci masala bi bil xafiif, ci xaayil boo xam ne aji digale joo xam ne lu woyof la mooy yàq njàpp, waaye bu dee aji digal ju rëy ju diis du yàq njàpp. Wa déggeef na ko ba tey bil itlaaq, am na ñu ne mutlaqan ak lu mën a dox diggante ñaari yaram yi, comme kii laal wala kim laal jublu na bànneex wala am na ko, njàppam day yàqu. Kon wa uwi la déggeef na mu daw wana bil xafiifi ci digale boo xam ne bu woyof la, boo laalee sa diggante la nga laal wala ka nga laal am lu dox seen diggante lu woyof, nga jublu ca bànneex wala am nga ko ca, sa njàpp yàqu na. Waaye bu doon lu rëy rëy moo dox seen diggante moom, doonte jublu nga bànneex wala am nga ko, sa njàpp du yàqu. Am na ñu ko déggee noonu. Wabil itlaaq am ñu ko déggee ci joyal, lu mën di dox seen diggante nu mu mën di toll, comme da ngaa jublu bànneex ca laal ga wala am nga ko ca rek, sa njàpp yàqu na. Kon mi ngi noonu, laal gi in xasada bu jubloo lazatan bànneex aw wajadaha wala mu am ko te jubluwu ko. Lan tafayaa waxuma bu ñaar yi dàqoo, muy alqasdu wal wujudu. Bu fekkee moom jubluwul bànneex te amul ko, ñaar yooyu dàqu nañ, kon laal ga du yàq njàpp. Lan tafayaa waxuma buñ dàqoo ñoom ñaar, moom mii laal jubluwu ca bànneex amu ko ca, loolu du yàq dara ci njàppam. Kon mu def ñetti xaaj ya. Ñetti xaaj yi moom dañuy yàq njàpp, mooy bànneex la ci jublu am na ko ca, wala bànneex la jubluwoon waaye amu ko, wala jubluwutoon ko waaye am na ko. Ñett yëpp dañuy yàq njàpp. Illal xublata ndare foon wala muucu bi famin ci gémmiñ. Xubla bi famin ci gémmiñ, sex yaramu ka ngay laal ci sa gémmiñ, loolu moom day yàq njàpp, day yàq njàpp mutlaqan. Illal xublata lu dul foon bi famin ci gémmiñ, moo xam jublu nga ca bànneex wala jubluwoo ko ca, am nga ko wala amoo ko. Waaye nag dana leeral ci kanam tuuti, léeg-léeg nit ki foon ci gémmiñam nit foonu yërmande wala tàggatoo, loola moom du yàq njàpp. Wa in bi kurhin, donte ci forcé la, donte ci forcé, donte dañ laa forcé foon la, loola day yàq sam njàpp. Aw istifaalin wala bett, dañ laa bett yëgoo ko, foon la ak gémmiñ, loolu day yàq njàpp ci ñaar ñëpp, aji foon jëkkim foon. Kon wa in bi kurhin, donte ci force la, dañ la ko def loo te neexut la. Aw istifaalin, istifal mooy ak càggante, maanaam da ngaa yëga di ñu def la ko, waaye pour nga dégg marché bi naan aw istifaal wala bett rek, dañ laa bett foon la, loolu day yàqam njàpp. Laali woy daain, waxuma ngir tàggatoo, foonug tàggatoo, aw rahmatin wala foonug yërmande, doonte ci gémmiñ la dara nekkut ca, yàqul njàpp. Laali widaain aw rahma, wér na ci xadis sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam jàpp na bay bëgg julli ji, foon ko doon dem julli ji te yeesalum jàpp. Seen xiit yi nag nee na jombante naag ku toll ni yonent sallallahu alayhi wasallam jàpp ba noppi jëm ca julleekaay ba di foon jigéen ngir jublu ca bànneex. Loolu xublatul widaa la wala xublatu rahma, moo tax yàqul njàpp. Wala laddatun du caa génne bànneexu bi nadarin ci xool. Laal lañ wax, waaye xool mbir di am bànneex ca xool ga, ki jàpp ba noppi di xool soxnaam am bànneex ca xool ga, loola du yàqam njàpp. Ka inaadin ni ki yëkkatiku sàkkara, ki sàkkaraam yëkkatiku, loola yëkkatiku sàkkara rek du yàq njàpp, yëkkatiku sàkkara rek du yàq njàpp. Wa laddatun ak bànneex bi mahramin ci koj xarmante, koo xam ne mënta dencanteeg moom ngir dañoo jege ci wàllu askan, ku mel ni way juróom wu jigéen maamam, bu ñu waxee way juróom wu jigéen ci buntu boobu day yóbbaale maam yee jur ndey yee jur baay ba ca yonent Yàlla Aadama ak Xawa, wala doomam bu jigéen ak ay sëtam, ñooñu ay maxramam lañ, wala ay magam ak rakkam, ay bàjjanam, ay magi yaayam ak ay rakk yaayam, ñooñu même bu leen laaloon jublu ca wala mu am ca bànneex, waxoon nañ ko, du yàq njàpp alal asax, alal asax la gën a wér ca lenn ci sëriñ sa.
Kon wuute am na ñu ne axakay bu ca jubloo bànneex wala mu am ko wala ñaar yëpp dajee fa day firi njàpp. Waaw, kon nit ki nga xam daa suufee suufe ba laal maxramam jublu ca bànneex wala mu am ko ca, xalal asax njàppam yàquwul. Kon ala gayril asax wax joo xam ne marjoox la, am na ñu ne day yàq njàpp. Wa mutlaqu massi dakarihi ak luñ joyali laal sakram. Góor bu jàppoo ba noppi laal sakram mutlaqan nag, mutlaqan mooy fu mu ko mën di laalee ak lu mën di tax mu laal ko, loola day yàq njàppam, moo ko tay ak tayu ko, bànneex la ci jublu wala jubluwu ko ca, mutlaqan day firi njàpp. Kon fu mu laalee sakram rek ak lu mën a tax mu laal ko, loola day firi njàpp. Waaye nag al muttasil, sàkkar si jokk ci moom, sàkkar si jokk, waaye ku sàkkaram daggoon dari na le mu téye ko loxoom, loola du yàq jàppam. Sàkk al muttasil, sàkkar bi jokk ci moom. Rek waaw, xanaa bu dee góor mu ne waaw, wala xunsaa doonte nguune ngaana la. Xunsaa mooy koo xam ne Yàlla ko bind mu am awray góor am awray jigéen. Bu boobaa nag dañu xool ñaari awra yi ban la ciy tuuree ndox. Bu dee ci bu góor la dañuy jàpp ne góor la, bu dee ci bu jigéen ba ñu jàpp ne jigéen la, mu yor attey jigéen sañ a sëyi. Bu dee góor la it wala ci bu góor ba lay tuuree ndox ñu jàpp ne góor la, mu yor attey góor sañ a takk soxna, mat imaam it bu ñuy julli it mu mën a nekk ca sàppay góor ña. Kooku mooy xunsaa. Bu fekkee ñaari awra yëpp lay tuuree ndox, daañ xool ban la ci ëppale la muy tuuree ndox, wala ban lay njëkk tàmbalee wala ban lay mujjee. Bu ñu yemee ci yooyu ñu xoolaat yeneen mandarga, bu dee dajaa boole sax ab sikkiñ te amul ay ween ñu ne kon góor la, wala amul sikkiñ saxul sikkiñ waaye am na ay ween ñu ne kon jigéen la. Bu fekkee daa am ñaar yëpp wala ñaar yooyu amul ci benn, amul sikkiñ amul ween, kooku nag mooy xunsaa mushkil, koo xam dafa lënt, kenn mënta wax ne kii góor la wala jigéen la. Ay masala yu bari nag ñooy taxaw ci moom. Li ñuy jàng fii mooy doonte xunsaa mushkil la, bu laalee sakram day yàqam njàppam. Xunsaa mushkil nag bu dee ci julli du nekk imaam, ndax du góor du jigéen. Même ci sàppe yi du bokk ci sàppe yi góor ñi, du bokk ci sàppe yi jigéen ñi, kon day am sàppe boppam. Bu dee ci miraas cëru boppam lay am, dana ëppale jigéen waaye góor a koy ëppale. Bu dee noddu yooyu nga xam ne jigéen du ko def, kazalika du ko def, ak yeneen àtte yu bare bare. Léegi laal gi laal sakra wa mutlaqu massi zakarihi ci la xaj jaar ak majruur ji di bi batnin ci biir li kafin ñeel tenq, biir tenq loxoom, aw janbin wala ay pegg li kafin ñeel tenq. Maanaam lii xonq ci loxo bi nii rek fu mu ci laalee sakraam loolu da yàq njàppam, muy tenq bi, baaraam yi ak pegg yi. Bu ko laalee faneen nag moom dara nekkut ci. Lii nag mazhab Imaam Maalik la ak yeneen mazahib, waaye am na ci ngir yi ñu wax ne sàkkara ab cër la comme cër yëpp, jàpp laal sàkkara ak laal nopp wala laal bët ñooyam yàqul njàpp. Waaye li gën a wér nag mooy lii day yàq njàpp. Man massa zakarahu falyatawadda, loolu xadis la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko laalee bi batnin li kafin biir tenq, aw janbin wala pegg li kafin ñel tenq, aw isba'in wala baaram, wala baaram fukki baaramam yii. Wa in zaidan donte baaram bu dolleeku la, xassa boo xam ne yëg na, am na ci nit ñi ñu sax juróom-benneelu baaram fii, baaram boobu dañuy xool bu dee dafa nekk rek waaye yëgul dara, boo ko doon kaata sax du ko yëg, bu laalee sàkkara du yàq njàpp. Bu dee baaraam buy yëg nag boo ko laalee mu yëg ko comme yeneen baaraam yi, bu day yàq njàpp bu laalee sàkkara. Wa in zaidan xas. Nuqidal wudu bi xadasin ci njëlbeenu buntu ba muatafaati wa bi riddatin murtad. Képp ku jàpp ba noppi wax lu ko génnee ci diine wala mu jëf ko, doonte jàpp maa ngi tooy xepp, kàddu googu mu wax mu génnee ko ci diine wala jëf jooju ridda la, loolu yàq na am njàppam. Bu tuubaatoon ca saasa dellusiwaat ci lislaam it njàpp mi moom yàqu na, faw mu jàppiwaat. Wa bi shakkin ak sikk sàkk fii xadasin ci toj baada tuxrin gannaaw laab olima gog xameef na ko, koo xam ne wóor na ko ne laab na, sikk sàkk moo ko dikkal, muy sikk sàkk waaw man sama njàpp mi toj na wala tojul, wala sangoon naa janaaba boobaa léegi ndax def naa luy toj njàpp wala defuma ko, si continuer sikk sàkk googu rek Na dem jàppiwaat, na dem jàppiwaat te xam ne njàppam yàqu na. Waaw, parce que jaamu Yàlla ci ak sikki sàkk dañ koy bañ. Yàlla ba koy jaamu da nga jaamu ci yaqin. Wa bi shakkin ak sikki sàkk fi hadasin ci toj baada tuhrin ginnaaw laab olima goog xameef na ko, xamoon na ne laab na waaye day sikki sàkk ndax toj le na wala tojul. Illal mustankiha lu dul ku taqoo sikki sàkk, koo xam ne am xelama baaxul, bët bu set day jàpp di sikki sàkk tojal naa wala tojliwu ma, loolu salas la rek, loolu salas la, kooku daa am salasu shakku bu ngay ñëwal li ëpp ci jamono yi wala genn wàllu jamono ji dañ koy jégal, yàqutul njàppam. Wa bi shakkin ak sikki sàkk fii saabiqihima ci aji jiitu ci ñoom ñaar. Waaw, koo xam ne daal moom wóor na ko ne léegi ci waxtu sàngam jàpp na, waaye dugg na ca wanag wa tuur ndox wala def na la leen luy toj njàpp, xamatul nag ñaari bu ci njëkk. Bu dee toj maa jiitu kon njàpp maa ngi baax ba léegi, bu dee njàpp maa jiitu woon toj na, mbir ma lënt ko, na dem jàppiwaat. Mooy wa bi shakkin fii saabiqihima. Kon ñaari sikki sàkk la, mooy wóor na la ne jàpp nga di sikki sàkk njàpp mi toj na wala tojul, wala wóor na la ne jàpp nga, wóor la ne def nga luy toj njàpp, xamatoo ñaari bu ci njëkk ak bu ci mujj. Mu des koo xam ne moom day sikki sàkk jàpp na wala jàppul, kazalika moom it na dem jàppi rek. Laa njàpp du fireeku bi massi duburin ci laal buntu suuf, laa bi massi duburin laal buntu suuf, aw unsayni wala laal ñaari way yore, aw farji saxiratin wala laal payum xale bu ndaw, wa xay in ak wàccu, yii du yàq njàpp. Wa akli laxmi jazurin ak lekk yàpp gëlem. Mazhab bu mel ni mazhab Imam Ahmad radiyallahu anhu, ñoom lekk yàpp gëlem daa bokk ci yàq njàpp. Waaye bu dee ci mazhab Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafii jëlee nañ ci moom ñaari wax, day yàq njàpp wala du ko yàq. Li gën a wér ca waxam mooy du ko yàq. Kon lekk yàpp gëlem ca njëlbeenu lislaam amul benn sikki sàkk, ay xadis yu wér tegtale na ko, ku jàppoon lekk yàpp gëlem wala sax ñam woo xam ne safara laal na ko rek, luñ togg cin wala lu ñu lakk, loolu day yàq njàpp, da ngay dem jàppiwaat. Waaye kaana axirul amri wala axirul amrayni min rasulillah mooy tarkul wudu'i mimma masatu naar. Yonent bi lim mujjee woon daal mooy lu safara laal di yàq njàpp, loolu ko mujjoon bàyyi. Daana jàpp jëfandikoo lu safara laal dem julli te du beesal njàppam, du jàppiwaat. Kon aklu laxmi jazuur am na ay xadis yu ci ñëw yu wér, waaye dañuy jàpp ne xadis yooyu yëpp dañ koo man sooxal, dañ koo folli ci li yonent bi mujjee mooy tarkul wudu mimma masatu naar ak ay yeneen dalil daal ci mazhab bi daal jàppal ne lekk yàpp gëlëm bokkul ci yàq njàpp. Wa zabxin rendi yàqul njàpp, donte deret ja taq na ko, deret ja ko taq di sobe na ko raxas, waaye yàqul njàppam. Wa xijaamatin nampatal xeetu faj la, moom it du yàq njàpp, moo xam yow yaa nampatal nit wala yow lañ nampatal. Wa fasdin gàjj, ku ab tànkam faaj wala mu rëq ñu gàjjal ko, loolu xeetu faj la moom it, ñu bari xam nañ ko, paaka bu ñu tàngal diw ca karité di ko ca xaw a laal, loola it du yàqam njàpp. Wa qaxqaxatin ak xaqataay bi salaatin ci julli. Qaxqaxa mooy jépp reeju ànd ak kàddu rek ci biir julli, julli lay yàq waaye du yàq njàpp. Wa massimraatin ak laalug jigéen farjaha payam, jigéen bu jàppee laal payam loola du yàq am njàppam. Waaye wa uwilat déggeef na mu dawana aydan ba tey bi adamil iltaaf ci ñàkk lunkal. Iltaaf mooy mu dugal baaraamam ci biir awram. Jigéen bu jëlee baaraamam dugal ci biir awraam day mel ni bànneex la bëgg, moo tax ñu ne kon bu njàppam day yàqu. Bu dee loolu amu ci nag, da koo laal rek du yàq njàpp, dara nekku ci. Mu tafriix bànqaasal ci yeneen masala ne wanu di ba sopp nañ xaslu famin raxas gémmiñ ak loxo min laxmin ci ndawal. Ku lekk ndawal ba noppi sopp nañ mu raxas gémmiñam. Wala banin ak soow wala meew, ku ca noppi sopp nañ mu raxas gémmiñam ak loxoom bu dee loxo la doon lekke. Wa tajdiidu wuduin ak beesal jàpp in salla ndem julli na bii ci njàpp ma. Njàpp moo julli benn yoon rek sopp nañ bala ngaa julli nga beesal jàpp waat doonte toj la ko. Kon in salla bii nag njàpp mi lu mu yàgg-yàgg te jullee goo ci moom jarul beesal, mafhumu charte bi.
Julli it mutlaqan la ku moom daal saa boo jàppee julli ba noppi beneen waxtu julli jot nga bëgg a julliwaat, sopp nañ nga beesal sa njàpp. Luñ sopp rek la nag, nekkul lu war. Walaw shakka bu sikk saakoon fii salaati yi ci biir julleem, summa baana topp mu bir leer ak tuxru laab lam yu'id du baamu. Li muy wax ni masala bu am solo la, mooy koo xam ne bi muy xarmal di bëgg a julli wóor na ko ne wala am na yaqin ci ne moom jàpp na te njàppam tojul, waaye ci biir julli gi la ko sikki sàkk gaar ndax njàpp mi toj na wala tojul. Ginnaaw gi mu wóor ko ne tojul, sikki sàkk na ba mujj am yaqin ci ne njàpp mi tojul, moo xam ci biir julli gi la am yaqin jooju wala ba mu jullee ba sëlmal, loola du yàq dara ci julleem. Kon koo xam ne ba sikki sàkk gi ñu wax nag, bu fekkoon ne xablal ihram la moom sañoo xarmal fekk yaa ngi sikki sàkk jàpp am nga jàpp wala déet, da ngay dem jàppe. Kon na fekk ba ngay xarmal am nga yaqin ci ne yow jàpp nga. Ci biir julli gi sikki sàkk dikkal la, nga sikki sàkk ba mu yàgg, maanaam bu la sikki sàkk dikkalee continuer sa julli rek. Waaw, boo demee ba ci biir nag nga xam ne jàpp mi tojul, baax na. Boo sikki sàkkoon ba sëlmalit door a xam ne tojul ba tey baax na. Waaye mën ngaa sikki sàkk ba ca kanam nag mu wóor ne nga am yaqin ci ne ah kay njàpp mi ka toj na, dama ko fàtte woon. Moo xam ci biir julli gi wala gannaaw julli ga, da ngay dem jàppiwaat julli, da ngay dem jàppiwaat julliwaat. Mu ne walaw shakka, mi ngi noonu bu sikk sàkkoon fii salaatihi ci biir julleem, nga xam ne kon sikki sàkk gi du qabla salaat, du as du ca jamono ya muy xarmal, waaye ca biir julli ga la ginnaaw bi mu kaabare xarmal. Summa baana at tuhru lam yu'id, du baamu. Wa manaa tere na xadasun toj salaatan julli, ku tojle dañ koy tere mu julli, balaa kenn julli day laab. Abdurahman al Akhdari ne woon na wa man salla bi gayri wuduin aamidan fa huwa kafir wal iyaadu billah. Kon wa manaa tere na xadasun toj salaatan julli, moo xam julli farata wala naafila, naka noonu sujjóotu jàng alquran bala nga ko def da ngay jàpp, da ngay laab. Naka noonu salaatul janaasa, julli ab néew sañoo caa bokk te laabo. Wa tawaafan ak wër kaaba, moo xam wëruk farata la comme tawaaful ifaada, wala wër gu war rek la comme tawaaful qudum, wala guñ sopp tawaaful widaa. Wër kaaba ga mutlaqan te fekk yaa ngi toj leen dañ koy tere. Wa manaa xadasun salaatan wa tawaafan wa massa mushafin ak laal kaamil, ab kaamil bu dajale alquran yépp xaraam na ci ku Yàlla bind ku mën di doon mu di ko laal te fekk mi ngi toj le. Kon wa massa mushafin ak laal kaamil toj le da koy tere. Nga ne ko waaw xanaa bu ma téyee kaamil bi sama loxo, mu ne wa in bi qadibin, donte ab bant nga teg ci kaamil bi, wala yow laaloo sax mbindu alquran ma feggu ya wala këyit ga, donte laaloo mbind ba yépp dañ koy tere, donte big bi nga jël teg ci kaw téere bi te fekk laaboo. Wa in bi qadibin, donte bant nga ko laale, ndax lan laa yamassuhu illa al mutahharun. Wa hamluhu ak yenu alquran, bu dee dañoo dajale nangami kaamil nga ne kaa yenu yóbbu barab sàngam ak fu ñu ko mën def rek fekk yow laaboo yaa ngi toj la dag noonu nga di ko yenu. Mu ne wa in bi alaqa, donte ci ak gàddukaay la fu ñuy def ay bagage gàdd ci sa mbagg, wékk ci sa mbagg di dem, aw wisaada wala ngeganaay ñu dugal ay alquran kaamil ci biir yépp dañuy xaraamal nga laal ko wala nga yëkkati ko te fekk yow laaboo. Illa bi amtiatin, lu dul mu ànd ak ay bagage. Waaw, bu dee saag bi wala walis wi jumtukaay bii def bagage yi daal yeneen bagage ci nekk, donte alquran añ ci biir te yow ba ngay yenu bagage yi nga jubloo yenu du alquran ji, loolu dagan na, dara newut ci, mën nga ko yenu donte laaboo, bala ab yéeféer sax mën na koo yenu. Kon bu dee bagage yi dafa jaxasoog alquran, yow nga jubloo yenu bagage yi dara nekkut ca. Moo tax mu ne illa bi amtiatin, lu dul mu ànd ak ay bagage, xusidat te jubloof bagage ya, xusidatil amtiatu, bagage yi nga jubloo yenu yow, bu boobaa mën nañ ko yenu. Wa in ala kaafir, donte ci kaw ab yéeféer lañ ko teg, yéeféer bi mën na ko yóbbu. Laa dirhamin, waxuma ab dërëm, bu dee dërëm la ñu bind ci alquran mën nga koo yore sa loxo sa poos donte laabo. Wa tafsirin, téeréb tafsir bokkul ak mushaf, bokkul ak kaamil wax ne alquran maxd la. Téeréb tafsir donte tafsir bu gàtt la, mbindam alquran ba bëri na ci it, sañ nga koo laal te laaboo, moog yeneen téere xam-xam yi. Wa lawxin ak alliwa, alliwa ju ñu bind alquran wala kayit guñ bind alquran te matul ab kaamil, maanaam kaamil bi yëpp nekku ca, ab jukki, ab jukki Loolu dagan na nga laal ko te jàppoo, waaye ci kan la dagan? Li muallimin wa mutaallimin, ñaar, muy kiy jàngale alquran ak mutaallim, muy kiy jàng alquran. Waaw, ca jamonoy xaala taallum aw xaala taalim ba tey nag, man muallim laa rek wala mutaallim laa rek mutlaqan fu ma neexee laal alquran, déedéet. Waaw, comme yow da ngay soxla alquran di ko yor jamono jooju ngir da nga koy jàngale, da ngay teel ñi tari, da ngay bind, kii day jàng, ci jamono yooyu ci lañ leen may ngeen laal alquran ji doonte amu leen jàpp. Waaye jamono boo xam ne jàngale woo defoo dara moom yow ak yeneen jullit ñëpp yem, sañoo laal dara ci alquran te jàpp woo. Kon li muallimin wa mutaallimin. Kon mi ngi noonu. Bu dee kaamil bu mat bi moom massa mushaf moom mutlaqan, amul kuy jàng ak kuy jàngale, amul jullit ak ku dul jullit, xaraam na ci ku Yàlla bind rek nga laal ko te fekk laaboo. Bu dul kaamil nag, àlli wala ab jukki rek, moo xam jukki 5 xisib, 20 xisib, 30 xisib, jukki ba nu mu mën di toll, kii jàng ak kii jàngale ñoom mën nañ ko laal doonte laabuñ ca njàng ma ak njàngale ma. Bu dee koo xam ne nag yow nekkoo jàngalekatu alquran wala nekkoo kuy jàngal alquran, xëy na da nga koo soxla rek bëgg koo laal, bala ngaa laal dara ci alquran dangay fekk nga laab. Aywa, wa in xaidan, doonte ku amee mbërëg la, jigéen ji jàngale alquran damul xaydi dikkal ko, mën naa continuer jàngale lam daan def yëpp, wala day jàng alquran bëgg koo mokkal, damul xaydi dikkal ko, du ko yàqal dara ci njàngam, na continuer di jàng, di jukkeem daan jukki di jàng. Waaw, moom daal almuhim bu mu doon kaamil bu mat rek, kaamil bu mat bi moom kii jàng kii jàngale ñëpp lañ tere ñu laal ko moom te fekk laabuñ. Li yenn dong daara yi def nag, jël kaamil bi xoos ci benn baat, jël lañ seet xoos benn baat wala ñaar, ñenn ñi dañuy dindi benn kayit falaq ak naas wala yu mel noonu, bëgg a téye la ca des. Loolu wax dëgg Yàlla ba tey ay caaxaan la gën a jege. Waaw, parce que jukki ci aada moom, parce que loolu moom boo xoosee benn baat wala nga dindi benn kayit, kenn du la naan la sa jukki bi, déedéet, sa kaamil bi lañ lay wax, loolu kaamil la. Waaw, feeg nag ci aada jukki la rek moom jukki la, mën nga koo laal comme yaa ngi jàng wala yaa ngi jàngal doonte amuñu jàpp. Waaw, bu dee xaayit bi jàng ngoo ca aljawharu nafis, wa jawazu xiraat alqurani li xaidin maqaafata nisyaani, bokkul ak ku amee janaaba. Ki amee janaaba moom doonte day jàngale wala day jàngal alquran, xaraam na muy laal benn baat ci alquran te laabul, parce que xaayit bi ak junub bi bokkuñ. Ki amee janaaba moom na dem sangu ji rek tàggoog sobe. Mbërëg mi nag moom feeg mi ngi ñëw mënu ci dara, mënu ci dara. Wa jusin mi ngi noonu ab xaaj ab jukki li mutaallimin ñeel kuy xamlu kuy jàngal alquran, wayin balaxa doonte kallaf na, doonte mat na mu kallaf, sañ na koo laal te amewul jàpp. Wa xirzin, xirzu mooy kaaraanga wala ak gàllaaj ni ko wolof di waxee, goo xam ne alquran la, boo xam ne dafa bind saar nangam ci alquran, takk ko ci loxoom, ci tànkam, ci ndiggam, ci boppam, ci doxam. Waaye nag alquran ji muur nañ ko, suturaal nañ ko, maanaam li ñuy tuddee aw nañ ko ak der wala sagar bu laab, kooku mu takk téere boobu te amewul njàpp, dara nekkut ca. Waaw, maanaam jamono jee yàqu léegi rek, coow yi bëri lool ci masalay diine yi, ñu def ko fawda. Waaye gis nga ñii ñoom duñ fi nekk wax naan ndax bind alxuraan takk ko dagan naak xaraam na, loolu weesu nañ ko. Boo ko takkee kay ndax sañ nga koo takk te fekk laaboo wala yaa ngi laab, foofu lañ toll. Waaw, bu doon alxuraan ju ñu bind nii rek moom dara suturaalut ko, boo amewul jàpp boo laabut sañoo koo takk. Waaye bi saatrin bu dee suturaal nañ ko, aw nañ ko, moo mu doon ab téere wala ak ndomba nga takk ko doonte laaboo dara nekkut ca, dara nekkut ca. Léegi gaa ñi laaj ndax takk gàllaaj dagan na wala yu mel noonu. Da ngay xam ne kii lim takk lan la. Am na koy takk gàllaaj lam takk sobe la, loolu dafa xaraam, jullit war a takk sobe. Am na ko lam takk ak njabar la wala ay xërëm la, yooyu dafa xaraam. Waaye alquran bu dee xadis bi gaa ñi wax man allaqa tamimatan faqad ashraka, loolu ku ci bëgg a boole alquran da ngaa juum te lu mag. Ndax tamima ba muy xew booba alquran wàccugul, fi la ko yéen sallallahu fekk. Tamima ay xuraafaat la yu bon yoo xam ne jotewul ak alquran dara. Yenn taxlil yi gaa yi wax naan takk alquran jàpp ne moo lay fegal wala moo lay jariñ moo lay nangam, wala saafara jàpp ne moo lay nangam, yooyu bokkaale la. Mbokk bu doon loolu kon garab yi docteur yi ngay jëfandikoo jàpp ne moo lay faj benn la, kon yaa ngi bokkaale foofu. Waaw, parce que alquran ji gi nit ki bind di ko naan wala mu takk ko wala mu sangoo ko raay ko ci yaramam te doyadul alquran laalul ko sobe, Loolu ak ñaan la. Naka la ñuy ñaane nag? Ñaa ku ne ak fa ko Yàlla di nangule. Ak ñaan la. Moo tax daal bu fekkee wax jo kii takk téere dafa takk masalan ay xuraafaat yuñ ko bindal, ay bokkaale, ay ñaan ku dul Yàlla, wala ay yoo xam ne sobe da koo composé, wala ñu liggéey ko ci anam ko xaraam, yooye moo xaraam. Bu dee Alxuraan rek jàngoon nga woo ca Risaala Ibn Abi Zayd, nee na dagan na, dara newut. Borom téere bi mu ngi ne wa xirtin bi saatirin wa in li xaayidin, doon ko amee mbërëgoo ko takk, dara nekkut ca. Lii mooy lu wér. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.